Jëlal bi.
Incha Allah. Bu neexee suñu borom, waaw, bu neexee suñu borom.
Waaw, yaa ngi koy waajal. Mais dañu déggoon da ngay génnee album, ba tey gisaguñu album bi.
Ñu ngi ci. Ñu ngi ci, ñu ngi ci, ñu ngi ci.
Lan mooy problème? Ah non, ñu ngi ci, mais lan mooy blocage bi? Parce que Waaw, mais lan mooy blocage bi?
Non.
Parce que man am na lu ma for ci wéyu bay, dinaa ci ñëw, mais lan mooy blocage bi?
Lan nga for ci woyu béy?
Non, dinaa ci ñëw. Lu tax album bi? Parce que album bi annoncé woon nañ ko décembre. Mais ba tey ñu ngi 2025, génnagul.
Waaw, dëgg la. Xam nga album moom. Moom comme li may wax rek, album tamit c'est quelque chose bi nga xam ne da nga koy bàyyi mu jël chemin.
Tout à fait.
Parce que mën nga ko bëgg tey, fekk Yàlla dogalu ko tey. Moo tax man côté album aussi parfois mooy bàyyi naturellement bi ma see nekk. Mu pare ñu jox ko nit ci, te ñëpp xam nañ ne aussi que Titi yàkkamtiwuma li may liggéey.
Tout à fait.
Dëgg la nag, comme ni ma wax ne désormais maintenant chaque 6 mois wala bu ñu ko temps bi mayee 3 mois bu nekk naa leen may lu bees. Du dëgg?
Loolu c'est une exclusivité.
Non, loolu c'est fini depuis que je l'ai ma wax ko, donc loolu nekkatul.
Chaque 3 mois.
Dinaa leen may lu bees wala chaque 6 mois bu ne dinaa leen may lu bees. Loolu bokkul ak album. Album nag, je préfère di ko liggéey naturellement, xam nga. Bu su paree rek ñu xam ne, parce que album dafa mel ne comme doom tey bu ñëw ci àddina, mbégte gi muy ñëwee. Du dëgg?
Tout à fait.
Kon waa da nga koy bàyyi rek mu jël chemin, bu génnee ñu xam ne pare na, génn na.
Am na solo. Alors fi may duggaat léegi mooy am na son boo defoon apparemment ak Baxaaw, featuring. Sénégalais yëpp naan son bi la moo tax génnul ba tey.
Waaw, loolu nag peut-être idée Baxaaw la. Parce que comme invité woon na ma ci, maa ngi koy nuyu de passage.
Tout à fait.
Ñu liggéey ci lu neex, macha Allah. Donc moom su fekkee génnewu ko nag, initiative am la. Parce que produit am la woon. Waaw, parfois aussi loolu tamit bu nit ñi di jaawatle, nit ki mën na la invité ngeen def featuring. Mu pare du ko génne, moom la engagé. Ça ne veut pas dire que ne yow daf la ci invité rek war na mën a génn tey. Non, c'est à lui de voir. Parce que
Mais est-ce que jot ngeen def? Parce que tam boo defee single ou bien nga def duo ak artiste, dans les normes bu génnul peut-être am na blocage.
Non, dégg loolu.
Mais t'as pas cherché à savoir pourquoi wala nga contacté ko.
Non, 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 loolu laa lay expliquer. Nit ki mën na la invité. Jël denc. Nit ki mën na la invité, gis ne peut-être buggul génne loolu, mu dem génne leneen. Loolu du nekk handicap si li ngeen def. Du handicap.
Mais vous avez de très bons rapports yéen.
Bien sûr, Baxaw maa ngi koy nuyu de passage, nit ku baax, macha Allah. Waaw, vraiment. Waaw.
Am na solo. Alors fi may ñëwaat Titi, xam nga yow bokk nga ci les rares artistes yoo xamante ni li ngeen di génn wala li ngeen di communiquer bëriwul. Loolu sa choix la wala?
Waaw, xëy na noonu laa mel ak tamit xam nga bëgguma rek dem di wax rek pour wax. Parce que man ku ma xam-xam ne nag bariwuma wax. Je préfère way lu bari. Bind jox gars yi lu neex ñi enjoy, gars yi di bëggee. Mais kantaan nag pour wax rek wax, man bariwuma wax, même de nature bariwuma wax. Ba nga xam ni du question ne damay war a ñëw rek tey Chérif dama bëgg nga invité ma damay ñëw, déedéet. Dama koy bëgg a bàyyi mu naturel comme gis nga ni nga def. Suba bu keneen gisaatee.
Parce que Yàgg naa ko bëgg na mu jafe woon lool nag.
Waaw, mais boobu temps tu as vu que ne nekkuñu woon Dakar aussi.
Jafe woon na de.
Loolu mën nga ñu ko seedeel.
Oui, bien sûr.
Waaw, parce que yow gis nga ne la sortie de Jëlal.
Jëlal. Mu ngi lay fekk Guinée xaw ma Gambie.
Waaw. Jële bi, jëlal bi rek mi ngi ma fekk Guinée, ma ñëwaat ñi demaat Banjul ak yooyu yëpp. Vu ak album bi may nekk toujours ñi ne ti déet, même avant boobu maa la rayal tëj aussi. Avant loolu nekkoon nañ tournée internationale. Yooyu yëpp tamit xam nga doo mun a doon ñëw rek ñu def calendrier ne tey lii. Man pour man nag tey la ko Yàlla jàpp. Pour ma mun a ñëw ñu def émission bi nga bëgg, xam ne gis nga day naturel, da nga ciy kontaan, ma kontaan si.
Effectivement, am na solo. Beneen point bi may ñëwaat, yaa ngi doon tëgg fan yi Préña, ñu jékki-jékki nga arrêté waat live yi, sa fan si surtout la Mifa Titi di xaar naan Titi lan moo tax mu arrêté Préña, ñoom xamuñu, jotuñu explication, jotuñu dara.
Non, pourtant sax am na ci ñoo xam ne jot naa leen expliquer. Ah, parce que ay acoustique lañ fa doon def, ñu dem ba si biir, bon, le gars dit que ne peut-être moom dafa am ay affaires yu mu waroon defaraat ci place bi, ainsi de suite. Ba pare ñun aussi album bi dafa amoon benn moment tamit dafa amoon lu ma xawoon a tënk tuuti. Et je pouvais pas disperser dem kii lii wala yooyu, loolu rek la woon. Mais du leneen. Fu ñu war a tëgg dinañ ko wax, ñëpp jot ci. Bés bu ñu reprendre tous les activités yi nga xam ne day permettre ñuy fekk Titi tous les samedis place nangam wala vendredi rek, boobaa dinañ ko publier, ñëpp jot ci. Mais du ke loolu te maa ngi ci jéggalu fans yi. Te ñoom aussi comprendre nañ ma ci mi fa Titi, ndax léegi de maa ngi gis Mbenda mi ngi fi.
Waaw, Mbenda moom.
Ànd ak Chérif. Mi fa Titi ñoom su ma lay lim damay juum. Mais mi fa laay Aussi ñoom ñëpp.
Laay ñu ngi muy fi moom itam.
Xam nga staff bi ma àndal aussi, ñoom Balia, Cheikh, xam nga su ma limee damay juum, manager Alain. Donc yooyu yëpp duñ ciy réeroo.
Lu ci am rek dañ koy tegal nit yi, ñu jot ci, ñëpp xam ci liñ nekk. Mais album bi moo ñu xawoon tënk rek.
D'accord.
Waaw.
Ci Préña boobu ñu gis ki nga xamante ni mooy Ndeye Gueye. Mu fa ñëw, sénégalais yëpp tamit, man xam nga comme damay recenser li nga xamante moom laa gis sénégalais di inquiété wala di ko laaj, te amuñu accès ci yow pour laaj la ko. Ñu gis ci Ndeye Gueye mu ñëw, ngeen saafonte, sénégalais yi naan mais jote woon ngeen fii, et cetera, amoon ngeen problème. Déjà ñëwam ci foofu, noo ko accueillir?
Pragna bi, dama siy kontaan parce que liñ fa doon nekk yëpp, à chaque fois bu ñu fa nekkee day ñëw. Day ñëw dooleel ñu, day ñëw support ñu, kontaan ci parce que ndey day bëgg ma koy wayal muy kontaan. Te peut-être am na yoo ci gis mu nekk tamit sœur bu baax. Maa ngi koy nuyu de passage, di nit ku baax, parce que moom it ni mu ma bëggee man maa ko raw. Waaw, parce que ndey, comme li may wax rek, man xam nga ku ma xam-xam ne dama attaché trop ci banlieue bi. Ñu bokk banlieue bi nag, nekk ci ñoo xam ne tey ay référence lañu, ma bëgg ko trop tamit. Moo tax moom vraiment dama koy ñaanal Yàlla, muy nit ko baax ci li mu ñëwaat Pragna pour wan la ne benn problème amul, te problème dara du ma sa ñaaw sama diggante ak moom, ndax moom nit ku baax la te xolam dafa rafet.
D'accord.
Waaw.
Kon vous avez fait la paix.
Non, amul woon dara lu ñaaw sax, peut-être ci waxin la woon rek. Xam nga rek fii moom léeg-léeg di nga waxee nenn loo xam ne peut-être les gens duñu comprendre. Moom laa lay expliquer sànq, ils ont le droit nag ni ñu déggee ñi expliquer noonu seeni kàddu. Ñoom sénégalais moom moo mel noonu. Mais loolu yàqul dara.
D'accord.
Indiwul woon tamit benn jafe-jafe sama digganteeg ndey, parce que sama digganteeg Ndeye Gueye dara mosul ñaaw te du mos a ñaaw.
Mais la moo tax Sénégal mënuñu accepter tey ndey ne fii ñëw ci Titi, ne fee ñëw ci Titi? Lan moo tax blocage boobu? Comme tey ku ne ci Titi mënul dem ci Mia wala dem ci kii. Au fait, on a cette dañoo gis tendance boobu léegi Sénégal, foo ne rek yow mënul, dafa mel da nga am beneen blocage par rapport ak beneen artiste.
Non, nit ki moom am na droit def lu ko saf. Nit ki moom ndey artiste la. Te ñëpp la xam. Am na droit dugg fa ko neex, am na droit dem fa ko ne. Man yooyu, xam nga, man Yàlla dafa def nag man yooyu man du deful effet. Non, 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 yooyu du def effet. Ku ne war nga dugg fu la neex, génn fu la neex, ànd ak ku la neex. Loolu ñun ñoo bokk Sénégal quand même. Et Sénégal nag mënuñu ko xar ñaar tamit. Ndey fu mu dem am na droit dem fa, parce que dafa séq ak ñoom jàmm, xam na leen, xam nañ ko tamit. Loolu pour man dara newu ci, macha Allah.
D'accord.
Waaw, non.
Li Titi, nga nekk une grande voix de la musique sénégalaise, macha Allah, comme ni ma ko waxee, plus d'une décennie nga constante ci li ngay def. Booba tey gisuñu nga def grand théâtre yi, événement yu mag yi. Sénégal yu bëri nii Titi gëj nañoo bégal, maanaam les grandes scènes ci Sénégal. Lu tax nga raar ci?
Non, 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 loolu du dara, loolu du dara. Mun na am sax ci année bii sax, pourquoi pas, mun na am ay surprise, kenn xamul.
Ah non, surprise, parce que yow lañ dénommé nag la reine du grand théâtre.
Du grand théâtre, waaw, loolu boo war na waaw, dañ ko war a bis nag mu saf saf.
Def nga fi grand théâtre boo xamante ne ba tey sénégalais am.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Yaay la reine du grand théâtre, mu feesoon ba moom ñu dugul mu impressionné bokk. Defe naa ne yow bokk nga ci njëkk a impressionné public grand théâtre ci séance ci wëy, waaye itam ci festivité, ci festival. Mais lu tax nga raar ci?
Non, non, du dara, du dara. Mun na nekk sax ci 2025 bi, kenn xamul.
Kon 2025 ñu xaar grand
Ah waaw, non, mun nañ xaar leneen sax lu du grand théâtre de.
Ah.
Ah, war naa mën a ne.
D'accord. Sa constance, lan mooy sa secret?
Ah, constance, sant Yàlla nag, ndax it lu nit nekk moom ay ati at, sante ko Yàlla. Ndax it Yàlla mooy teg nit, mooy samp nit. Te depuis ma apparition sur la scène musicale ba tey maa ngi sant Yàlla. Mu teg ma ci nag nit ñi bëgg ma, mu teg ma ci nit ñi faale ma, mu teg ma ci comme ni nga ko waxee, su ma gëjee way sax dañ may seet li tax lu dëgg. Kon loolu c'est pas donné à tout le monde.
Effectivement.
Ma sante ko Yàlla ak it laaxatu di liggéey rek, respecté nit ñi tamit. Ndax it nit ñi kenn moomu leen. Lu dëgg. Mënoo leen jënd, mënoo leen louer.
Effectivement.
Mbaax rek moo mën a law ba dem ci sa nawle. Te ku xam Titi nag xam ne man ni ma suñu borom bindee, bokk naa ci ñi gën a sensible ci àddina bi. Dama fragile ci lan relation, ci xamee, ci bëgg nit, ouverte, awma problème ak kenn. Yooyu tamit su nit ñi ñëwee di ko découvrir ci yow, da leen di attaché, da leen di neex, dañu lay téye, dañu lay bëgg. Mënuma dajal àdduna nag, mais da ngay gis ne même bu dul Sénégal kese, partout dans le monde nit yi dañu may bëgg, dañu may ñeewantal, dañu lay yéene lu ne. Kon loolu dama koy sante Yàlla, sante ko nag samay ñaari waajur.
Voilà. Waaw. Yaa ngi koy wax chaque jour ci say kàddu, da ngay sant Yàlla, mais Titi ñàkkul am na secret, parce que tey xëy na am na ku lay seetaan bëgg a mel ni Titi, bëgg a topp ci ni Titi am ba tey carrière am, macha Allah, zéro faute ci woy, ci responsabilité, ci fulla, ci fayda, ci job, mu bëgg la roy. Bu dul sa weesoo sant Yàlla, am na loo xam ne mën nga koo dégg mu téye ko.
Moom laa la wax, yar bi rek, yaru.
Yaru.
Téye ñëpp ni sa bopp.
Moom laa la wax, pourtant je te l'ai dit. Xëy na da nga ma déggul. Mais dama ne la yar bi ci la. Ah, téye nit ki comme sa bopp. Xam nga nit boo ko téyee mu xam ne yow y a pas de tricherie. Doo cuub comme Aminata Bakayoko, da lay ñeme. Man je suis entière, loolu laa la wax, ma ne la man je suis entière. Léegi ki ma xamul sax ci scène musicale bi, bu ma xamee en dehors, da ngay gis daf may téye. Du ma bëgg a bàyyi. Foofu laa waxee.
D'accord, am na solo. Ñu ngi jëm ci Saint-Valentin. Ku xam Titi xam ni moom woyu mbëggeel bëri na ci say note musicale. Sa fan si ñu bëri tam di xaar nga am loo leen dégg loo xamante ni mën nañ ko yóbbu ci Saint-Valentin bi.
Ah, Saint-Valentin de moom mbirum mbëggeel la. Taman ku ma xam nag xam ne mbirum mbëggeel moom suñu borom may na ma ci léeg-léeg ma xaw cee cof yoo xam ne gars yi dañuy yëngu.
Waaw, noonu dafa Grave, dafa grave.
yëngu.
Bële bi nga defoon, bi nga takkee couronne bi récemment.
Ban ci?
Am na boo génnee bi nga takkee couronne or bi.
Ah, kii bokkalaale.
Boo ko laalee.
Waaw. Ah bon.
Waaw, boobu grave.
Macha Allah, waaw, boobu tamit gars yi dañ ko bëgg.
Tam mu ngi naan fase bi tam da koy.
Waaw, moom tamit sama chéri boobu noonu moom gis nga moom nee na moom daal léegi moom la.
Waaw.
Kon na gars yëpp pare mooma.
Parce que man sama papa da daan seetaan son boobu. Ñu ngi nekk xale, ndeysaan, yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin, amiin.
Mu son boobu bokk na ci ko gën a neex. Saa boo génnee son boobu da koy neex, fase.
Oh waaw. Fase dafa
Mu nekk loo xamante ni ba tey foo koy seetaan da ngay am chair de poule.
Dëgg la, dëgg. Waaw, thème yi, thème bi dafa am solo.
Waaw.
Ah, te comme ni ko sama chéri waxee léegi nii rek. Léegi gis nañ ne sax léegi dafa fréquent. Léegi seconde par seconde ngay dégg divorce. Maa ngi ciy ñaanal nag àdduna bi lay wax vraiment, ñun jigéen ñi, dëgg la matuñu, waaye ñu gën a téye rek, ndax benn sëy neexul. Benn sëy neexul. Te comme moom ni ma ko waxee sànq, parfois dinañu def divorce fàtte xale yi, te loolu dafay xaw a metti. Dëgg la nag, suñu borom moo ko bind, bakken la, kenn xamul fan lay daggee rek. Du dëgg, waaye tamit ñun jigéen ñi tamit, ñëpp gis nañ ne dañuy bëgg nit topp ci di daw, dafay metti. Parfois tamit ci côté góor ñi ñoom it, parce que nag ni gu jigéen tamit mun a mettilee góor.